Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñi di jaamam yam tànn, jaamam yam gëdëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, sayidina Muhammadin wa ala alihi الطيبين الطاهرين حق قدره ومقداره العظيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يا همة الشيخ احضر لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, ku nekk ci turam ak jëmmam. Xam naa ñu continuer fi ñu yemoon semaine passée. Bu fekkee yéen a ngi gis écran bi, ngeen baal ma def ma signe, incha Allah. Normalement. Waaleykum salaam. Ok, c'est bon. Fii lañu war a départ tey, alqaabul xifzi. Maanaam lii jàngoon nañ ko ci suñu cours de renforcement yi un jour, bu ngeen fàttali ko. Donc dañ ciy jaaraat tey pour fàttali. Alqaabul xifzi, maanaam dàkkantal wala surnom yi nga xamante ne ni moom la ñuy jox ñi nga xamante ne ñoom ñooy yëngatu ci wàllu xadis, rawatina ñi nga xamante ne ñoo ci am jago. Alors, on commence par atlaqa al muhaddisuuna alqaaban ala ahli alxadisi. Boroom xam-xamu xadis yi joxe nañ ay dàkkantal ci ñi nga xamante ne ni ñoom ñooy yëngu ci wàllu xadis. Bu ñu waxee almuhaddisuuna, daanaka moom ñoom la ñuy wax ahlul xadis rek. Almuhaddisuun, ahlul xadis yëpp benn la. Donc pour éviter la répétition moo tax mu ne ahlul xadis, ahlil xadis. Atlaqa almuhaddisuuna alqaaban ala ahlil xadis. Boroom xam-xam yi nga xamante ne ñoo spécialisé wu ci wàllu xadis teg nañ ay terminologie yoo xamante ne ni c'est pour reconnaître ñi nga xamante ne ñoom ñoo bokk ci corps boobu. Xam nga, corps de métier bu nekk dafa am ay appellation ak ay grade, comme ni nga xamee ne gendarmerie dafa am ay grade, armée dafa am ay grade, police noonu, médecine tamit noonu, naka noonu tamit ci wàllu kii, wàllu xam-xamu xadis ak daanaka métier bu nekk. Léeg-léeg ci corps d'armée yi nga gis ñu naan la capitaine, lieutenant, lieutenant colonel, colonel, commandant, général, général de corps d'armée, ainsi de suite. Léegi nag, appellation yooyu am na ci yoo xamante ne c'est hiérarchisé ci wàllu xam-xamu xadis, yoo xam ne nit ku toll fii lii lañ ko war a wax, lii moo yell ci moom, nit ku toll fii lii lañ ko war a wax. Léegi dañuy commencé tey ci ordre bi ci gën a kawe. Keroog bi ñu koy jàng l'autre fois, dañoo commencé woon ci ordre bi gën a suufe, mais tey dañuy commencé ci ordre bi gën a kawe. On va juste donner quelques exemples comme échantillon. Am bi ci njëkk mooy fa alaha, bi ci gën a kawe mooy amirul muminina fil xadis. Amirul muminin fil xadis mooy grade bi gën a kawe ci garaatu jàngkatu xadis wala kuy yëngu ci wàllu xadis wala koo xamante ne ni daf koy jàngale. Buñ fa nit ki yeggee, mooy nga mel ni nit ki yegg na général cinq étoiles, si on peut le dire ainsi. Amatul beneen station bu ko gën a kawe. Wa haza laqabu lam yadfar bihi illa al afzaz nawaadiri. Maanaam dàkkantal bii nag kenn amu ko lu dul ñu néew ci ni nga xamante ne ni ñoom ñooy kuy yi ci wàllu xam-xamu xadis, ñi nga xamante ne ñoo ci ràññeeku lool. Allazina hum a'immatu haza sha'ni, ñi nga xamante ne ñoom ñooy kilifaay fànn wii di fànnu xam-xamu xadis. Même ñi nga xamante ne ñoo ci ay kilifa sax, ñu néew ñoo ko ci am. Yaakaar naa limaloon nañ leen jamono jooju ñu koy jàng ci ak téere boobu bu ñu doon jàng, bokkut ak téere bi ña ca nekkoon. Waaye nag tey danañ limaat quelque rek. Wal marjiu ilayhim fiihi, maanaam delluwaay ci wàllu xadis, ñoom ci ñoom la ñuy dellu. Ku mel ni Shu'batu bnul Hajjaj, je vous avais dit le jour bi ñu koy doon jàng que c'était quelqu'un à qui, wala c'est quelqu'un à qui j'ai beaucoup beaucoup de respect, man, Shu'batu bnul Hajjaj, pour beaucoup de raisons d'ailleurs. Ak Sufyaanu Sawri, moom tamit daan nañ koy dàkkantele amirul muminin fil xadis. Ak ku mel ni Isxaaq ibnu Rahaway, danañ koy wax Isxaaq ibnu Rahaway, danañ koy wax Isxaaq ibnu Rahuya. Bon, Ibnu Rahaway bi moom moo gën a siiw, te yaakaar naa moom moo ça sonne beaucoup plus Beaucoup plus à l'oreille sax que Ishaq Ibnu Rahuya, mais quand même ñaar yëpp wér na, Ibnu Rahawayhi ak Ibnu Rahuya. Mu ngi tudd Ishaq ibnu Ibrahim al-Hanzali, sëriñu Buxaari la woon, sëriñu Muslim la woon, jëlee nañ ci moom ay xadis. Muslim généralement su indee sax da ngay dégg naan la xaddasana Ishaq huwa ibnu Ibrahim al-Hanzali. Am na téere bu tudd Musnad Ishaq ibnu Rahawayh. Boroom xam-xam bu mag la woon, xaafis bu mag la woon. Duggul ci problème yu bari, duggul ci problème yu bari yi nga xamante ne ni ñenn ci ay maasam dugg nañ ci. Donc voilà, c'est quelqu'un à qui on peut avoir une certaine kii égard. Ak ku mel ni Ahmad Ibnu Hanbal, mooy al imam Ahmad Ibnu Hanbal, borom mazhab Xanaabila, imam Ahmad Ibnu Hanbal rahimahullah. Ak al imaamul Buxaari. Waxoon naa leen ne généralement suñu itlaaqee Buxaari rek, Muhammad Ibnu Ismail lañ ci jublu. Di lekk am na yeneen Buxaari, am na Alauddin Buxaari, am na yeneen Buxaari, waaye bu ñu itlaaqee Buxaari noonu rek ci wàllu xadis, Muhammad Ibnu Ismail lañ ci jublu. Par contre ci wàllu usulul fiq bokkul. Bu dee ci ilmul usul la, bu ñu itlaaqee Buxaari, am na keneen kuñ ci jublu ku bokkut ak Muhammad Ibnu Ismail. Bu ñu coupé live Facebook, ngeen fàttali ma ko, ma wax leen kan la. Ce nom là, façon sew sew yu mel nii duma ko maye gratuitement. Donc je vais écrire le nom ici et bu ñu coupé live bi, ngeen fàttali ma ko. Ci wàllu xam-xamu usul, bu ñu itlaaqee Buxaari, kii lañ ci jublu. Mais ci wàllu xam-xamu xadis, bu ñu itlaaqee Buxaari, Muhammad ibn Ismail lañ ci jublu. Ce même nom là moom laay bindaat fii en français. Ah, voilà, moom lañ ci jublu bu ñu itlaaqee Buxaari ci wàllu xam-xamu usulul fiq, boo ko teg Muhammad ibn Ismail. Ay sew-sew la yu mat a xam, yu baax lool ci jàngkat bi ak gëstukat bi. Ça te permet léegi nga am automatisme ci li ngay def. Tey tamit ngay bañ di jaawale pédale yi, ngay bañ di jaawale pédale yi. Alors boobu mooy wàllu amirul muminin. Ñi jiitu woon ñii lañ ci xam, ñi ñoo ci gën a siiw, mais ñi mujj ñi tamit am na ñoo xamante ne xam nañ leen ci, ku mel ni Ibnu Hajar al Asqalaani. Ku mel ni Ibnu Hajar ndax nañ koy wax amirul muminin fil hadis. Bon, léeg-léeg nag nit ki mën naa tànn ku ko neex rek mu woowee ko noonu, loolu c'est son bon vouloir. Waaye nag léeg-léeg moom dàkkantal bi nit ki daf ko yelloo, sikk amul ci ne ñii ñi fi lim yelloo nañ ko. Shu'batu ibnul Hajjaaj yelloo na ko, Imaamul Buxaari yelloo na ko, Ibnu Hajar al Asqalaani yelloo na ko, ñoom Isaaq ibnu Rahawayh yelloo nañ ko. Loolu moom sikk amu ci. Am na sax ñeneen ñu ko yelloo ñoo xam ne tudduñu seen tur, mais pour gàttal. Alors ak ku mel ni imaamu Daaru Qutni, al imaamu Daaru Qutni moo bind Sunan Daaru Qutni, danañ ci ñëw incha Allah buñ fa tollee. Ak ñeneen ñu dul ñoom. Ñii nii daan nañ leen wax amirul muminin fil hadis. Bon, man su dee suñ jamono ji la moom, je dirais que Maolana Chérif Ibrahim Saleh amirul muminin fil hadis la. Ça n'engage que moi ak ñi nga xamante ne ñoo jàngee ci moom xam ko. Ñi ko xamul mën na leen bañ a engagé. Voilà. Voilà, léegi boobu mooy premier bi. Deuxième bi mooy alxaafiz. Alxaafizu, bu ñu waxee alxaafiz, wa fi taxdiidihi aqwalun kasiratun, illa annahu yanbagi an yuclama anna laqaba alxaafiz rubbama atlaquuhu li bacdi adducafaai walkazaabina ala macna alxifzi faqat duna addabti aw aladalati. Mu ne bu ñu waxee xaafis nag ci définition bi, wuute nañ ci wuute yu bari. Yaakaar naa jàngoon nañ, waxoon nañ ci biñ ci jàng ci yoon wala ñaata yan critère la nit war a dajale pour ñu mën koo tuddee xaafis. Sauf que ici daf fee indi benn sew-sew boo xamante ne bale ñu doon jàng indiwu ko woon. Sew-sew boobu mooy lan? Mooy par exemple rubbama atlaquuhu li baadi du'afaa wal kazzabin. Parfois danañuy woowee xaafis ñenn ñoo xamante ne sax ay du'afa lañ, maanaam daif lañ, wala ay kazzabin lañ, maanaam ay, ngeen jéggal ma ci kàddu gi, ay fenkat lañ woon, te pourtant dañ leen wax xaafis.
Sew-sew bi lu tax mu am njëriñ mooy benn Cheikh Baye buy gëstu nga xam ne xàmmewul janj ak joor ci xadis, dafay dem Google rek di ñëw, bu gisee ñu ne imaam diw xaafis la rek, mu ñëw commencé: "Waaw, kooku wax nañ ne sax xaafis la woon, naka ngay mën a waxee ne kooku xadisam wérul?" Maanaam ça te permet de comprendre que c'est pas parce que nit ki xaafis la rek xadisam dafay wér. Nit ki mën na nekk xaafis ba pare nekk daif. Voilà, ça te permet de comprendre cela. Nit ki mën na nekk xaafis ba pare nekk fenkat, nekk soskatu xadis, te terewul ñuy wax ko xaafis, ñu ne diw alxaafis, alxaafis fulaan. Donc dàkkantal la boo xamante ne ça va absolument pas dire grand chose si buñ ko waxee ci nit. Excusez-moi, ma jël sama chargeur, s'il vous plaît. Voilà, dàkkantal la boo xamante ne ça veut pas dire grand chose parfois. Suñ waxee nit ki xaafis la rek, ça veut pas dire que bépp xadis bu mu indi rek dafay wér. Donc yow miy gëstu léeg-léeg di dem ci Google wala di ubbi téere yi di xool, ça te permet nga am benn certain discernement ci li ngay gis foofu. Bul gis ñu ne imaam Shuaybu xaafis la woon rek nga ne xadisam wér na, wala ñu ne la imaam Moussa Ndour xaafis la woon nga ne xadisam wér na. Ça veut pas dire ça. Rubbama atlaquhu li baadi du'afaa ala maana al xifzi. Maanaam bu boobaa liñ ciy jublu mooy ku bari woon lu mokkal la rek, duuna dabti awil adala. Jubluwuñ ci ne ku maîtriser woon li mokkal la wala ku amoon adala la, mooy honorabilité. Xam nga nit ki tey ji mën na bëri ay information yu mu xam lool, mais moo gën a ñaaw jikko tey ci kaw suuf. Mën na bëri ay information yu mu xam lool aussi, mais mënul leen a discerner, mënul xamee ban moo ci wér bu wérul. Maanaam il a juste les informations dans son cerveau comme ça. Chaque jour ñu gis ko ñun ci li ñu wër. Donc booba ala maanal xifzi la, maanaam nit ku mën a mokkal, koo xam ne lu mu dégg du ko fàtte, bu nit ñi toogee moom mooy ratatati jotaay bi yépp, maanaam jotaay bu mu toog moo koy animé, mais pour mu defal la benn idée bu constructive mënta nekk. Donc kooku amul dabt, am na xifz mais amul dabt. Day am léeg-léeg gis ñoo xamante ne ci waxtaan tey ak suba ñoo gën a bari wax ñëpp, ñoo gën a mën a fàttaliku ñëpp, mais ci jàng ñoo gën a kànkar ñëpp. Donc loolu xifz ak dabt moom moo koy tàqale. Gis koo xamante ne itam mokkal na information yi, am na ci discernement, mais amul jikko ju rafet, jombul fen, jombul sosal nit, jombul nangam, jombul nangam, lépp loo xamante ne nii xawaariqul muru'a la yuy dindi adaala nit ki, jombu kaa def. Donc boobaa yi tamit, même bu fekkee xaafis la, même bu fekkee xaafis la, du tax mu nekk ku am adaala. Moo tax il faut ngeen xam loolu. Maanaam wax ne nit diw sàngam xaafis la woon, ça veut pas dire grand chose parfois. Voilà, c'est juste benn capacité bu Yàlla di may nit. Et capacité boobu tey jii tubaab yi defar nañ sax lu mën a am capacité bu ëpp loolu. C'est ce que je disais parfois ci ñi ma doon waxal suñu mbokk yi. Maanaam boo ñëwee naan diw mokkal na téeméeri nangam xadis, diw mokkal na téeméeri nangam, 100 000 xadis ak 1 million xadis, ordinateur bi tubaab yi defar mën naa mokkal 1 milliard xadis soo ko ci dugalee, n'est-ce pas? Téléphone bi tubaab yi defar tey, iPhone ngay am wala Samsung wala beneen marque wala benn clé USB, nga dugal ci 100 000 téere ci biiram de façon compressée sax, mën nga ko compressé, jël ay millions téere, crypté ko. Ñun ñëpp on a vu l'histoire de ci Edward Snowden. Ay millions et des millions de documents la jël, compressé ko, dugal ko ci benn carte mémoire bu ndaw, dugal ko ci benn Rubik's Cube. Des millions et des millions de documents yoo xamante ne soo ko naroon a photocopier dina fees mbedd la mboole kër lëmb. Donc mu compressé ko, dugal ko ci benn affaire bu ndaw bu tudd carte mémoire boo xamante ne nëbb na ko ci biir Rubik's Cube bi, mënuñ koo gis. Alors kon ndeke miracle bi nekkatul léegi mën a mokkal. Ce n'est plus le miracle. Mu nekkoon na miracle ci jamono, mais jamono weesu na loolu léegi. Il faut ngeen di distinguer loolu. Maanaam loo xamante ne jamono amoon na, nit ñi soxla ko lool te amul nuñ ko mën a amee, Yàlla def am ñu ko am, mu nekk loolu seen xar baax. Mais jamono day ñëw loolu weesu. Loolu bu boobaa nite dafay du bokk ci nite nga di ko continuer di considérer comme miracle, d'accord? Maanaam bu fekkee jamono nekkoon na fii, nit ñi soxla lu ñu mën a garder li ñuy mokkal, Ci ay kayit, kayit amut, ñu koy bind ci ay xobu tàndarma ak ay nangam ak nangam. Léegi jamono jooju, képp ku mënoon na mokkal, boobaa miracle lay nekk ci yow. Waaye nag bu fekkee jamono ñëw na ba Yàlla maye des means, maanaam ay moyens yoo xamante ne ni nit ñi mën nañ cee sauvegarder lu ëpp liñ daan sauvegarder bu njëkk ba, kon mokkal bi dootul nekk obligation. Boobaa liy nekk obligation mooy nga mën a am capacité de discernement ci texte bi. Moo tax benn boroom xam-xam, yaakaar naa Tariq Ramadan la, daf daan wax ne il nous faut des oulémas du texte et des oulémas de contexte. C'est extrêmement important. Maanaam ça sert à rien, absolument à rien, nga nekk ulama du texte, texte bu ñëw nga mokkal ko rek, te yow xàmmee woo janj ak joor ci texte bi. Texte bi lu muy wax mënoo cee génnee dara yow en dehors du texte, graphique texte, calligraphique texte bi mënoo génnee, sa xel bi mënta màcc ci dara. Loolu amul sens. Donc il faut nga am contexte, mooy nga mën a jël texte bi, analyser ko. Et de la même manière aussi ci mokkal alxuraan. Moo tax gis nga boo delloo ci borom xam-xamu usul yi, ñu ci bari bu ñuy joxe sifa yi mufti, ñu ci bari laa waxuma ñëpp parce que xam naa ne y a des exceptions, bu ñuy joxe sifay mufti duñ ci boole mu nekk ku mokkal alxuraan, dañ naan ku xam alxuraan. Y a une grande différence ci nuance boobu noonu, ku mokkal ak ku xam. Parce que ku mokkal mooy comme xale bu ndaw bu am 7 ans, 8 ans, mokkal alxuraan, toog tari ko, nit ñi dégg, mu jeex, mais xamul aaya bi li muy firi, xamul bee li muy firi. Tandis que ku xam alxuraan nag mooy koo xamante ne xam na aaya atte ak aaya bu dul aaya atte, maanaam aayatul ahkaam ak lu dul aayatul ahkaam, xam na naasix ak mansuux, xam na lan mooy taqdim ak taaxir, xam na lan mooy nangam, nga xam ne lu mu soxla ci àtte bi xam na ni mu koy génnee sans pour autant nga muy sonal cerveau bi di mokkal Baqara minal jinnati wan naasi. Naka noonu itam ci teg si xadis yi. Wax dëgg Yàlla, soxlaatuñu ko mokkal léegi 1 million xadis, soxlaatuñu ko ci jamono ji. Sincèrement parler, c'est une perte de temps. Li ñu soxla mooy ku mën a jël texte xadis, xam ni muy analyser pour xam bi wér ak bu wérul, ak xam naka lay génnee àtte ci xadis bi bu fekkee am na àtte, ak xam naka lay contextualiser xadis bi ba mu dëppoo ak jamono. Ndax jamono toll na foo xamante ne fi mu toll nii sax robotique ak intelligence artificielle, maanaam machine moo lay jàngal xadis bi, machine moo lay jàngal alxuraan. Da ngay teg sa doom, machine di ko jàngal. Bu njëkk ba ay cassette lañ daan def, sëriñ bi day toog jàng ci cassette. Ba léegi sax nañ koy déglu par ñu koy dégg parfois, sëriñ bi day toog di jàng, xale yi di répété. Léegi nga teg loolu muy topp, muy toppaat. Léegi dem nañ ba léegi intelligence artificielle ak robotique weesu na foofu, ngay toog laaj ko information xadis sangam, mu jàngal la ko. Kon bu ñu tollee foofu, est-ce que kon waruñoo revoiraat les paradigmes, revoir les paradigmes, revoir aussi façon bi ñuy jàngalee ak bi ñuy transmettre la connaissance? Je pense que ça serait intéressant ci jàngalekatu diine yi ñu penché wu ci loolu, xool naka la ñuy transmettre encore la connaissance ak la connaissance utile, surtout la connaissance utile, sans pour autant nekk di charger cerveau wu doomi aadama bi ci loo xamante ne du ko soxla. Ngay gis nit koo xamante ne dafay nekk ci majalis yi di jàng 15 at, mais bu paree du mën a produire dara ci dundam, maanaam puso du ko mën a defar. Et li mu mokkal ci majalis yooyu yépp, 15 at, 20 ans, 50 ans, 40 ans yi mu def ci majalis yi, bu paree mën na jàngale, mais mënul analyser benn texte en dehors de li téere bi wax. Loo wax mu ne la Imam Malik lii la wax, fii lañu war a yem. On a un problème très sérieux alors, très très sérieux et très inquiétant même. C'est inquiétant. Bon, bref. Misla Yaxya, ku mel ni Yaxya ibnu Abdul Hamid Alximmaani wa Muhammad ibnu Omar Alwaqidi wa Muhammad ibnu Xumayd Razi wa Suleymaan ibnu Daawud Alshazakuni wa amsalihim. Bon, lan la joxe ba wax tur yi? Mooy am na ñoo xamante ne mën nañ leen a woowee xaafiz, te pourtant dañ leen ko wax rek min jihatil xifzi duna dabti. Mu joxe ay tur. Je vais vous donner une explication. Je suis pas complètement d'accord ak misaal bi mu joxe. Je vais vous dire pourquoi. Premièrement, kii mu tudd nii en premier mooy Yaxya ibnu Abdul Hamid Alximmaani. Moom la ñuy wax saaxibul musnadul kabir. Bokk na wala moom mooy ki njëkk a bind musnad, mooy ki njëkk a bind musnad ci Kuufa. Boroom xam-xam bu mag a mag a mag la woon, bari woon lu mu mokkal lool lool lool. Yàlla mayoon ko bayre, nit ñi jublu ko lool lool lool.
Ba pare bëggoon ko itam, te mu nekkoon un jeune ci son âge, mokkal lu bari. Léegi mu amoon ay contemporains yoo xamante ne nii Yàlla mayu leen lu mel ni li mu may Yaxya Ibnu Abdul Hamid mi. Ñu commencé di ko fiire, la jalousie, la jalousie. Excusez-moi, il faut que je revienne pour di xool ñu nekk ci salle d'attente bi. Maa ngi nuyu mbokk yi nekk ci Facebook bi ñëpp. Si maa ngi lay ziar, naka waa Ndar? Alors Yàlla mayoon ko mbooloo mu bari lool ak xabul ak iqbaalul xalaayiqi, ñu commencé di ko fiire. Fiiraange boobu tax na ñuy wax ci moom ay wax yu ñaaw. Loolu mooy benn bi. Mais néanmoins am na ñoo xamante ne Yàlla mayoon na leen mandute ba ñu wax ci moom li mu yelloo, mooy siqa la woon. Ku mel ni Yaxya Ibnu Ma'in, moom dem na ba waat sax ne billahi allazi laa ilaha illa huwa innahu la siqatun siqa. D'accord? Wa haula yaxsuduna, ñii dañ koy xiñaane rek. Bokk na nag ci problème bi mu am ak ñoom ci wàllu tur bi may bind la. Bu ñu coupé ngeen fàttali ma ko, s'il vous plaît, bu ñu coupé live Facebook bi, parce que lii duma ko wax ci Facebook. Voilà, tur bii ma bind nii. Bokk na ci problème bi mu amoon ak ñoom. Voilà. Et loolu moo taxoon ñaari raison yi ma leen wax ci tur bi ak ci affaire ki xiñaan gi, fiiraange gi, moo taxoon mënuñ ko cautionner, ñu jéem koo jar naan ay du siqa, du nangam, du nangam, mais amul lenn lu constructif lu ñu mën a teg ci loxoy nit ñi. Boo jàngee kiyam tarjamaam, amul kenn ku ko tuumaal ne fenn ba pare joxe preuve yi. Maanaam jarxu yi ñu ko jarxu yépp duwul jarxu mufassar, ay jarxu xayru mufassar la. Te jàng nañ ne jarxu xayru mufassar, bu fekkee taadil am na, taadil bi mooy jiitu. Al jarxu muqaddamun ala taadil ida kaana al jarxu mufassaran. D'accord? Loolu règle la bu ngeen war a mokkal. Jarxu bi dañ koy jiital ci kaw taadil bi bu fekkee jarxu bi jarxu mufassar la, mais jarxu xayru mufassar amul benn sens bu fekkee taadil am na. Alors Yaxya Ibnu Abdul Hamid al Himmaani mi boobu, loolu bokk na ci problème bi am ak ñoom. Ba tax na pratiquement dañu réeral ay téeréem, dañu réeral ay téeréem, fexe ba liquider xam-xamam, censuré ko ba jëmul kaw, ce qui est dommage, très dommage même. Et dañ ko daan tuumaal naan ko chiite la, chiite la woon. Voilà le fameux nom la, chiite. Ñoom problème boobu rek lañ am. Boo leen buñ la mënta tontu rek ne la chiite la. C'est tout leur problème dans la vie. C'est extrêmement inquiétant. Ñoom Souleymane Ibnu Muhammad Ibnu Omar al-Waqidi, Ibnu Omar al-Waqidi. Al-Waqidi, c'est un historien boo xamante ne bokk na ci historien yi gën a mag ak anthropologue yi gën a mag yi l'islam mës a am de tous les temps, de tous les temps, je dis de tous les temps. Mais par problème de fanatisme ak d'idéologie tax na moom tamit ñu jàm ko ba ne matruk la ci xadis. Am na ñu xaw a maandu ne ci wàllu xadis lañ dul jël xadisam, waaye ci wàllu taarix danañ jël waxam. Waaqidi, tur bi ma bind nii duma ko prononcer, mais yéen ñi nekk fii ci plateforme bi da ngeen gis tur bi ma bind nii. Waaqidi du moromam ci wàllu siqa, man li ma gëm, Waaqidi du moromam ci wàllu honnêteté intellectuelle. Borom tur bi ma bind nii, su ngeen comprendre wul, su ma coupé ngeen ma wax leen ko. Waaqidi du moromam, jegewu ko sax, mais jiital nañ ki jël Waaqidi sànni ne matruk la. Vous comprenez après problème politique bi ñu am. Yooyu bokk na ci problème yi am léeg-léeg ba ci wàllu école yi, ci wàllu yenn singularité yi ak yenn kii spécificité yi. Exemple, entre parenthèses, lii bokkul ci cours bi. Suñ ñëwee ñu ne la diw suufi la, diw suufiyanke la, moo xam tijaan la wala murid la wala qaadir la, mu bokk ci benn école idéologique bu tudd sunnisme. Léegi dafa am yeneen école yoo xamante ne soufisme doctrine la moom, à son essence dafa am doctrine ba mu gëm, mooy nit ki dafay am sëriñ, dafay am lu muy toppee Yàlla ci ay nawaafilul xayri, dafay jéem a xeex ak bakkanam, dafay sell xolam, Dafay gëm yonentu bi, jiital ko ci lépp, dafay def tawassul, dafay nangam ak yeneen kii yu bari yoo xam ne soufisme gëm na ko te mu ngi koy doxee. Waaye doctrine principale soufisme bi mooy xeex ak sa bakkan, def ko sa premier ennemi, ba pare jublu sa borom, fexe ba yegg ci moom. Nga xam ne lépp luy mbindeef rek da nga koy multiplier par zéro, parce que da ngaa jàpp ne sa alter ego la, Yàlla rek moom moo war a nekk sa objectif. Mooy li Alxuraan wax ne wa anna ila rabbikal muntaha. Léegi nag ci soufisme boobu, doctrine yi léeg-léeg mën nañu wutee d'école en école, yenn jëf yi tamit, pratique yi mën nañu wutee d'école en école, mais mu ngi ci biir l'islam ba léegi, mu ngi ci biir l'islam. Léegi dafa am façon soufisme boo xamante ne bon, tur bi mën na wuute, mën nañ ko tuddee leneen. Même ci yeneen diine yi soo demee da ngay gis yenn pratique yu mel noonu, ruuxaaniyaat. Par exemple, comme li Alxuraan di wax ne summa qaffayna ala asaarihim bi rusulina wa qaffayna bi Isa bna Maryama wa aataynaahu linjila wa ja'alna fi qulubi allazina ittaba'uuhu ra'fatan wa rahmatan wa rahbaniyatan ibtada'uuha ma katabnaha alayhim illa ibtigaa ridwanillahi fama ra'awha haqqa ri'ayatiha fa aatayna allazina amanu minhum ajrahum wa kasirun minhum fasiqun. Ruuxaaniyaat yooyu ñu doon dund dafay am ci mboolem religion yi pratiquement. Ci biir religion yi tamit dafay am ci école yi. Par exemple, chiisme mën na am ruuxaaniya boo xamante ne c'est très proche du soufisme. Pratiquement boo dindee tur bi rek yóbbu ko fële, mu nekk soufisme, mu nekk suufi. Mais nag dina am ay singularité yoo xamante ne léeg-léeg chia bi mën na koo am problème ak sunnite bi, wala mu am ci wuute ak moom. Sunnite bi mën na ko am, maanaam suufi sunnite bi je veux dire, mën na ko am problème ak chiite bi, mu wuute ci ak moom wala mu kii. Exemple, bu fekkee ci dans notre cas d'espèce la, mboolem sufiyanke yi, à l'exception peut-être de Naqshbandiya, à l'exception de Naqshbandiya, Tijaaniya, mettez-la entre parenthèses pour une raison que je vais expliquer. Excusez, ah, dama def benn digression pour une raison. Voilà. Mboolem sufiyanke, à l'exception de Naqshbandiya, Tijaaniya entre parenthèses, dañuy wax ne seen chaîne de transmission bu leen jokkale ak yonentu bi mu ngi jaar ci buntu Seydina Ali. Alors chia yi ñoom ñëpp, malgré seen wuute li ñuy bëri yépp, moo xam muy ismailiya, moo xam muy zaydiya, moo xam muy imamiya, moo xam muy yeneen kii, ñoom ñëpp seen bunt ci yonent bi mooy Seydina Ali. Donc foofu suuf yi ak chia yi dañ fay croiser. Li tax ma ne à l'exception de Tijaaniya, Tijaaniya en son essence danga koy boole ci ñi nga xamante ne Seydina Ali moom seen mooy seen bunt moom itamit. Waaye pour des spécificités, Cheikhu Tijaani dafa jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam directement moom. Kon bu fekkee ci spécificité boobu la, danga naan Tijaaniya moom dafa jëlee ci yonent bi directement, dootoo ko boole fële. Mais néanmoins, pour d'autres raisons itam mën nga ko boole waat ci silk bale ba tey. Kon paaka ñaari boor lay doon ba léegi. Te Cheikh Tidiane ci boppam sax wax na ne lépp luy jaam yi di jëlee ci Yàlla, ci yonent bi lay jaar, lépp lu jaam yi di jëlee ci yonent bi, ci yonent yi lay jaar, buntu Seydina Ali nangam ak nangam ci yenn ci ay waxam. Bokkut ak li muy wax naan lépp lu jugee kullu ma faada wa baraza min zaati nabi tatalaqatu ci zawaatul anbiya, bokkut ak boobu. Boobu dafa am leneen lu mu doon wax. Alors loolu mooy benn bi. Ñaareel bi mooy sufiyanke yi dañu gëm ay mbir yoo xam ne chia yi tamit dañ koy gëm. Par exemple, sa sëriñ, dangay am wàlli yu boo xamante ne mooy moom ngay doxale sa diggante ak sa borom, dangay am loo xamante ne mën nga di ko jaamoo Yàlla pour topp ko ci wàllu nawaafilul xayri yi. Chia yi bañuñ loolu, ay xalwaak wéetal sa borom, yooyu yëpp chia yi amuñ ci problème sincèrement. Léegi nag mu am foo xamante ne nii chia yi ak suufi yu sufiyan, suufi yu sunnit yi am nañ ci wuute. Mooy par exemple suufi yu sunnit yi ñoom dañu gëm ñeenti xalifa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy Seydina Abubakar, Seydina Omar, Seydina Ousmane, Seydina Ali. Chia yi à leur unanimité, Seydina Ali mooy premier xalifa yonent bi. Pour des spécificités, am na ci yenn école yu jàpp ne par des politiques de fait accompli mën nañu reconnaître xilaafawu ñetti xalifa yi jiitu Seydina Ali, mais en tant que des représentants politiques, mais pas spirituels du prophète. Le seul représentant spirituel du prophète et le seul héritier légitime du prophète est Seydina Ali, selon ñoom, dans leur unanimité. Mais ñenn ñi, pour des spécificités ak des raisons que je vais pas étaler ici, jàpp nañ ne pour des politiques de fait accompli mën nañu reconnaître existence su ñële ak seen xilaafa en tant que des représentants politiques, tandis que suufi yu sunnit yi, ñoom dañu jël ñooñu def leen ñu nekk seeni njiit ak seeni sëriñ ak seeni kilifa. Ñoom ñeent ñëpp xaj amuñ xàjjale ak seen. D'accord. Naqshbandiya, ñoom seen silsila ci Seydina Babacar la jaar au lieu de Seydina Ali. Moo tax sànq ma ne à l'exception de Naqshbandiya ak Tijaaniya, entre parenthèses, à l'exception de Naqshbandiya ak Tijaaniya. Naqshbandiya, ñoom seen silsila ci Seydina Babacar la jaar au lieu de Seydina Ali. Alors ak yeneen pratique yoo xamante ne ni yenn ci sufiyanke yi am nañ ci wuute ak ñenn ci chia yi. Par exemple, ku mel ni Ibnu Arabi al-Xaatimi, Cheikhul Akbar Muhiddin Ibnu Arabi al-Xaatimi, c'est un personnage boo xamante ne ni sufiyanke yi nekk suufi dëgg ñépp ko reconnaître xutbaaniyaam, jàpp ne ci xutbu yi gën a mag ci tasawuf la bokk. Am na ci chia yi ñu am ak moom problème ba dañ koy yéefeerloo. Am na ci chia yi ñu jàpp ne du yéefeer sax, waaye naasibi la woon. Am na benn téere bu ma am boo xamante ne waa ji ci Ibnu Arabi la koy wax, c'est un chiite buy kii mel noonu, comme daal position wala un peu similaire bi nga xamante ne moom la yenn salafis yi am ci Ibnu Arabi. On sait tous que salafis yi moom dañuy yéefarloo Ibnu Arabi, pour ñu Ibnu Arabi du jullit, mais ba tey chia yi ñoom ñoo leen gën a xaw a diggu doomu ci position bi ñu am ci Ibnu Arabi. Bon, et loolu pour des raisons léeg-léeg politique, pas doctrinal, idéologique ci wàllu religion ak yu mel noonu. Donc y a le soufisme sunnite, y a le soufisme chiite, si on peut l'appeler ainsi, mais aussi il y a même le soufisme dans d'autres religions qu'on peut l'appeler autrement. Même ci yenn philosophie yeeg yenn kii yeeg yépp mën nañu am ruuxaaniyaat, ak ci yeneen diine yi yoo xamante ne am nañu ruuxaaniyaat yu ñuy dund luy xaw a am similitude ak tasawuf, nga xam ne seen objectif final peut-être niñ koy woowee mën naa wuute. Ibaratuna shatta wa maanaaka waahidun wa kullun ila zakal jamaali yushiru. Seen objectif final mooy génn ci sphère mondain bii ñu nekk, nekk ci être suprême, dem ci être suprême bi nga xamante ne moom mooy suñu borom. Ba pare am na ñoo xamante ne ñoom dañu jàpp ne dañoo war a libérer seen âme, yegg ci li ñuy tuddee éveil, comme les bouddhistes là je crois, yegg ci li nga xamante ne moom la ñuy tuddee éveil. Ñii di ko tuddee éveil spirituel, ñii di ko tuddee ñoos, ñii di ko tuddee nangam. Waaye daal jàpp dem ba nga xamante ne daal sa ruux bi dara dootu ko tënk lu dul sa borom, te xam ne sa dund gi yemul fii kese, te sa dund gi du sa jëmm ji kese yi tamit, sa objectif warut la nekk aljanna ak safara kese. Waaw, yeneen yi moom c'est purement politique, et yenn yi aussi c'est avec la transformation du temps. Voilà. Fàttali leen ma benn wax joo xam ne su ma coupé live Facebook bi, lii moom duma ko wax ci Facebook, mais su ma coupé mën naa leen ko wax yéen. Pourquoi lii ma bind nii, bal leen ma ma bind ko en clavier pour bind bi bañ a ñaaw trop. Tak tak tak, voilà. Ñaari affaire yi ma bind, fàttali leen ma su ma coupé ma wax leen ci li ma bëgg a wax. Ak ñetteel bi, excusez, voilà. Voilà, li ma bind nii, ñetti affaire yi, ngir Yàlla suñu coupé live Facebook bu ngeen fàttali ma ko, bëgguma ko wax ci Facebook parce que c'est pas leur domaine. Voilà, mais dinaa leen wax pourquoi ma dafa am lu ma ci bëgg a wax lu extrêmement important, extrêmement important.
On continue, ñuy on revient sur notre cours. Je pense que Moussa, c'est bon. Alors ñetteel bi, on revient sur le cours, on ferme la parenthèse. Ñetteel bi mooy wa duunahu al muhaddis, maanaam ci suufu alxaafis. Boo paree ci amirul muminin am alxaafis, ci suufu alxaafis am nga lu ñu tuddee muhaddis. Wa rubbama yutlaqu al muhaddisu ala alxaafisi wal amru sahlun, maanaam léeg-léeg mënees naa tuddee xaafis muhaddis tamit. En réalité muhaddis moom baat la boo xamante ne c'est beaucoup plus général. Képp kuy yëngatu ci métier bi rek mën nga koo tuddee muhaddis, comme ni ngay tuddee diw médecin, la médecine, sage-femme bi médecin mën nga koo dàkkantelee médecin, chirurgien bi mën nga koo dàkkantelee médecin, médecin légiste bi mën nga koo woowee médecin. Baat la boo xamante ne mën nga koo tuddee ñëpp, voilà. Sauf que bu fekkee da ngay soxla kuy da nga am ay spécificité yooyu joxe wala da nga am ay kii nga préciser. Dentiste bi mën nga ko tuddee médecin par exemple, ba léegi ci corps bi la bokk. Ñeenteel bi mooy, donc loolu mooy muhaddis. Ñeenteel bi mooy al musnidu bi kasri nuun, maanaam musnidu la ñuy wax, nuun gi ci suuf lañ koy maas, duñu wax musnadu, on dit musnidu. Voilà, y a une différence entre musnadu, musnidu bi kasri nuun. Fa huwa man yarwi alxaditha bi sanadihi sawaun akaana indahu ilmun bihi am laysa lahu illa mujarrada riwaayati. Mooy koo xamante ne ni dafay riwaaya xadis ak chaîne de transmission, moo xam am na benn xam-xam ci wàllu xadis, am na ci jagle wala amul ci lu dul riwaaya xadis. Xam nga tey jii am na koo xamante ne ni xamul aani bee ci xadis, waaye nag moom dina fexe ba xadis bu muy indi dina dem wuti chaîne de transmission bi, ñëw jàng chaîne bi, doo ko jàng xadis bi. Kooku mënees na koo tuddee al musnidu. Bokkut ak koo xamante ne moom spécialité xadis la am, moom xam ni muy opéré xadis ak ni muy wéralee ak ni muy wéradilee. Alors wa gaaliban ma yutliquunahu ala al muksiri min arruwaati, fa yaquluuna fulaanun musnidu ahli zamanihi aw musnidu waqtihi, wa huwa yaksuru fi isticmaali almutaaxirina bi hada al maana. Maanaam léeg-léeg danañuy wax musnidu, baatu musnidu jublu ci koo xamante ne ni ku bërile ay xadis la yu mu am yu wala yu mu mokkal, nga xam ne ñu ci bari bu ñuy bëgg wax ci xadis ci moom la ñuy dellu. Boobaa mënees naa wax diw sàngam mooy musnidu ahli zamaani yi, mooy musnidu ñooñ jamonoom wala musnidu waxtoom. Comme ni ngay déggee ñu naan la diw mooy xutbu jamonoom, xutbu zamaan, ci loolu ci soufisme, wala nga dégg ñu ne la diw mooy borom jamono. Suñu mbokk murid yi dañuy bari di ko utiliser léeg-léeg, diw sàngam borom jamono. Suuf tijaan yi da ngay dégg diw sàngam xutbu zamaan. Kenn ku nekk ak jargon bi muy utiliser. Léeg-léeg nga dégg ñu ne la diw mooy delluwaayu borom jamonoom, cheikhu zamaanam, mooy sëriñu ñooñ jamonoom ak yu mel noonu. Donc léeg-léeg nga dégg ñu ne la diw mooy musnidu waqtihi, maanaam mooy wéeruwaayu ñooñ jamonoom, c'est-à-dire ñooñ jamonoom ci wàllu xadis suñu bëggee xam lu leen leer ci moom la ñuy dellu. Sens boobu lañ koy utiliser. Façon sens boobu nag yuksiru fi isticmaalil mutaaxirina, maanaam ñi mujj ñi, al mutaaxiruna yi dañuy bëri di ko utiliser. Danañ définir buñ ci yegsee incha Allah lan mooy mutaaxiruna ak yan siècle la commencé, ak lan mooy mutaqaddimuna ak yan siècle la commencé ak fan la yem. Wa amma Abdullahi ibnu Muhammad ibni Abdillahi.